Salaamaaleykum mbokki Sénégal, man la seen doom Papa Tahirou Sarr, ñu gën ma xamee si turu Tahirou Sarr. Man maay tête de liste les nationalistes. Tey dama bëggoon ñëw ñu waxtaanee maanaam si suñu pàcc programme bi nga xam dañ ko jagleel maanaam emploi, maanaam lépp luy liggéey. Dañoo ne suñu projet de loi yi ñu bëgg yow Assemblée nationale bokk ci ñu ne yenn liggéey yi si dëkk bi sénégalais kese lañ koy jagleel. Lu mel ni transport nag, dañu ne dëkk bu fekkee dafa am liggéey boo xam ne doomu dëkk bi dañ ko songandoo, état dafa war a forcément dem sécuriser loolu noonu pour doomu dëkk bi. Dëkk yu tekk yëpp ci àdduna bi, liggéey bi nga xam ne doomu dëkk da ko songandoo, dañ koy jël jagleel ko waa dëkk bi, tere ko étranger yi. Ba nga xam ne liggéey yi nga xam ne doomu dëkk bi songandoo ñu ko, moom la ñuy bàyyi étranger yi ñu am ci seen wàll. Bu si njëkk mooy transport bi. Ñun ñëpp xam nañ ne transport bi, doomu suñu ndaw yi am nañ problème am liggéey ci transport, am nañ problème tedd ci, ndax dafa am étranger yi bëri yoo xam ne dañoo ñëw ci dëkk bi, jël seen wàll ci transport bi, ëpp leen ci doole, ëpp leen ci financement, te loolu du yoon, ñoom rek ñoo ci perte. Beneen bi tamit mooy gardiennage bi. Gardiennage bi, il est hors de question que ñu mel ni ñu jël ay doomu yeneen dëkk di leen garder loo xam ne maanaam ay alalu Sénégal la. Dem naa ay mairie yoo xam ne gis naa fa ay étranger yoo xam ne ñoo fay garder, te loolu du yoon. Lu mel ni mairie, étranger mënu koo garder. Beneen bi tamit mooy suñu waxu problème mu stage yi ak problème mu embauchement yi. Société étrangère dafiy ñëw, déjà duñ ko imposer benn quota boo xam dafa war a jël doomu sénégalais yi, mais lenn kese la ñuy def, maanaam teg fa ay nit ñu leen neex, jël ay doomu sénégalais def leen ay stagiaires, jël ay doomu étranger maanaam def leen ay contractuels, te loolu mënul continuer. Déjà dinañ am loi boo xam ne dañuy favoriser stage yi de sorte que maanaam du dépasser 3 à 6 mois. Leneen lu ci enchaîné maanaam day nekk contrat CDD direct, après mu mujj tamit contrat CDI. Ala kulli haal dañ koy def maanaam projet de loi boo xam ne ñëpp dañ ko respecté. Beneen bi tamit mooy société yi tamit, képp ku fi ñëw en tant que société étrangère, di nga fexe maanaam di jël xale yi à 90 %. Bu fekkee da nga war a ñëw nekk société étrangère, da nga war a embaucher par exemple 10 Sénégal, 10 employés, 10 yi, huit yëpp ay Sénégal la ñuy doon. Mën na sax nekk ba neuf, parce que dëkk bi ñun ñoo ko moom. Société yi fi ñëw yëpp, clientèle sénégalaise moo leen fi indi at am xaalis. Donc il est hors de question ñu ñëw fi di embaucher ay yeneen doomu dëkk. Nee nañ tamit maanaam lépp li nga xam maanaam mooy directeur des ressources humaines, maanaam mooy DRH, day fekk ñu am loi boo xam dañ koy teg te sénégalais kese lay doon, parce que dëkk bi Sénégal moo ko moom, sénégalais yi ñoo fi dund, sénégalais yi ñoo fi war a jëriñu. Tere ñu benn étranger ñëw fi, mais étranger moo fi mujj ci côté wërsëg, ci côté amam, ci côté liggéey. Nag doomu sénégalais yi ñoo moom Sénégal, suñu maam yi ñoo liggéey dëkk bi. Donc Sénégal su dul pour Sénégal, dañuy xam pour kan la. Sénégalais yi pour Sénégal, pour ñun la. Te damay wax waa Sénégal ñu gëm seen bopp, xam ne dëkk bi ñun ñoo mën a xeex politiquement. État bi fi nekk at yi fi jóge yëpp musuñu am yéene dëkk bi am carte de séjour, te carte de séjour moo ñuy tax ñu xàmmee kii sénégalais ak ku dul sénégalais. Te loolu tàng ñu ngi koy bàyyi bayal, maanaam benn projet du fi mën a avancer. Projet mën na ñëw, mën na baax, mais tant que jiituñu ci régler affaire étranger yi du baax, parce que dañoo seetaan a seetaan ba nga xam ne étranger yi dañoo représente presque la moitié de la population, te loolu maanaam day yàq liggéey bi, day yàq wërsëgu doomu sénégalais yi, day yàq nekkinu sénégalais yi. Moo tax suñu doom yi jël géej bi, te mënuñu toog ñu ñuy ba ci ndox bi ñuy dem ci géej gi. Ala kuli ali Sénégal ñoo ko moom te dañ ko war a xeex.
Les nationalistes.